Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokki internet yi, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaan ngeen wéy di abonné, di partager, di like. Kon daal xibaar yi léegi léegi tombeek le 30 juillet, ñi dikkaat ak yéen seen ñetteelu vidéo ci journée tey bi, tombeek le 30 juillet, li nga xamante ni moom mooy samedi. Kon daal xibaar yi léegi léegi dañ koy commencé, wala kon balaa ñuy indi xibaar yi dañ leen di fàttali seen programme de jour tey bi nga xam daal moo ngi leen am lu ñeel Community Shield bi nga xamante ni daal lu ñeel coupe de Community Shield bi nga xam daal moo ngi leen dox diggante Liverpool ak ki nga xamante ni daal moom mooy Manchester City. Kon daal Liverpool moo daan 3 bal si 1, maanaam daal Liverpool moo am ñetti bal, Manchester City am benn. Kon daal 3-1 la jeexee, ba tax na Liverpool daal, kon daal les Reds ñoo jël raw gàddu gi ci kanamu les Citizens. Kon daal ñoo ngi féliciter tous les supporters bu Liverpool, waaye tamit di encourager tous les supporters bu Citizens, di leen wax ne football nii la demee, football ñett yi la: gagné, défaite, nul. Kon daal noonu la demee. Leneen lu leer begg ca nañ mooy beneen match bu loon dox diggante Allemagne, wala kon lu ñeel li nga xamante ni daal moom mooy coupe d'Allemagne, diggante Bayern Munich ak ki nga xamante ni moom mooy RB Leipzig. Kon daal 5-3 la jeexee. Sadio Mané sax daal dinay dugal si boobale match. Kon daal international Sénégal bi ba léegi moo ngi wéy di def ngéwél foofu sa Bundesliga ba, ginnaaw ba nga xam daal jàppale na équipe bam ñi daal di gagné lu ñeel coupe d'Allemagne ci kanamu RB Leipzig 5 bal si 3. Maanaam Bayern moo daal di am juróom, RB Leipzig daal di am li nga xamante ni moom mooy ñetti bal. Kon daal 5-3 la boobale match jeexee. Waaye nag ku dégg daal kenn kese la di club bu Miya San Miya bi, club bu Bavarois bi di Bayern Munich. Kon daal moo daan RB Leipzig 3 bi wala kon 5 bi à 3. Kon daal Sadio Mané dugal na si boobale match yi, waaye tamit ku ca gën a ràññeeku bokk na si Jamal Musiala nga xamante ni daal seen xale boobu moo ngi def ngéwél actuellement ni foofu sax Bayern Munich. Kon daal ñu commencé xibaar yi lu ñeel international sénégalais bi Sadio Mané nekk na meilleur joueur si Coupe d'Afrique bi. Sadio Mané gagné na Ballon d'Or africain, Sadio Mané gagné na Coupe d'Afrique, Sadio Mané gagné na Ligue Cup, Sadio Mané gagné na FA Cup, Sadio Mané gagné na li nga xamante ni daal moom mooy Super Coupe d'Allemagne, Sadio Mané yóbbu na Sénégal Coupe du monde. Sadio Mané def na lii si atum 2022 bi. Kon daal Sadio Mané ba léegi moo ngi wéy di def ngéwél si football bi, ginnaaw ba nga xam daal dafa jëlaat premier trophée si maillot Bayern Munich lu ñeel Super Coupe d'Allemagne, ginnaaw ba nga xam daal moo nekkoon meilleur joueur des Coupes d'Afrique, jël Ballon d'Or 2022, jël Coupe du monde, jël Coupe d'Afrique 2022, jël li nga xamante ni moom mooy FA Cup, jël Ligue Cup, jël li nga xamante ni moom mooy Super Coupe d'Allemagne, nekk li nga xamante ni wala kon yóbbu Sénégal mondial 2022 fële sa Qatar. Kon daal Sadio Mané ba léegi moo ngi wëy di def ngéwél, ginnaaw ba nga xam daal tey ji remporté at na beneen trophée ak Bayern Munich, mu nekk trophée bu njëkk ci maillot Bayern Munich, waaye tamit mu nekkoon match officiel bu njëkk ci maillot Bayern Munich. Moom sax dugal na si boobule match passe boo xamante ni moo ngi jeegoo si Gnabry. Kon daal Gnabry moo ko passe mu dugal, moom international sénégalais bi. Kon daal Sadio Mané ba léegi moo ngi wéy di def ngéwél si football bi, ginnaaw ba nga xam daal dafa jee ko Angleterre dem fële sa Allemagne. Kon daal loolu lu leer la begg ca naññi. Leneen lu leer begg ca naññi te Lions yi daal di koy def, kon daal match bi doon dox diggante Libéria ak Sénégal lu ñeel CHAN 2023. Kon daal Libéria moo mujj daan 2 buts à 1, waaye nag bu ñu boole score bi dafay nekk 4-2, ba tax na kat Sénégal moo yàlla ca deuxième tour ba, parce que Sénégal match aller bi moo gañoon 3-0, waaye nag bu ñu boole score bi Sénégal dafay am 4, Libéria daal di am 2. Li nu mel nag moo jàppale Sénégal ba mu mën a jàll ca deuxième tour ya. Kon daal Sénégal am na ndam ca kaw Libéria, ginnaaw ba nga xam daal bu ñu boole score bi yëpp, aller retour bi moo ngi toll si 4-2, ginnaaw ba nga xam daal Sénégal kat match aller ba dafa gañoon 3 bi à 0, ba tax na kat bu ñu boole score Sénégal moo ëppale ay bii. Loolu nag moo permettre Sénégal mu daal di jàll ca deuxième tour ya, ginnaaw ba nga xam daal tey jii kat dafa daanu seen digganteeg Libéria fii si stade Maître Abdoulaye Wade. Kon daal loolu lu leer la begg ca naañ ñi ginnaaw bi nu daanoo tey, waaye kat terewul ñoo ngi wëy di football si boobule Coupe d'Afrique lu ñeel équipe nationale locale yi. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañ ñi. Leneen lu leer begg ca nañ ñi, Real de Madrid daal dina jot xaalisam bi nga xamante ni daal ku gagné Ligue des Champions bi da nga ko faral di jot si le 30 juillet bi ñu nekk. Kon daal tey jii daal Real de Madrid jot na xaalisam bi lépp lépp nga xamante ni daal lépp lépp soo ko xaymaa moo ngi toll si 130 millions d'euros la toll. Moom mi di Real de Madrid daal dina gagné Si li nga xamante ni daal moom mooy Ligue des Champions bi nga xam daal moo nekk daal di ren ji si Champions League, ba tax na kat lépp lépp suñ ko xayma moo ngi lay jox 130 millions. Kon daal Real de Madrid daal dina gagné si li nu mel, daal dina say jot si niki tey jii mu toll si 130 millions, ginnaaw ba nga xam daal moo nekk buuru Ligue des Champions moom Real de Madrid. Kon daal leneen lu leer a beeg ca nañ, Martin Odegaard moom mi daal doomu Norvège bi mooy nekk capitaine bu Manchester wala kon mooy nekk capitaine bu les Gunners di Arsenal. Kon daal Mikel Arteta moo tànn Odegaard na ko daal yama doy, def na la capitaine fii si ban fii si biir Arsenal. Kon daal ginnaaw ba nga xam daal moo nekk capitaine ca Norvège, moom nag moo nekkaat capitaine ca clubam, maanaam daal moo nekk capitaine ca équipe nationale bu Norvège ba, moom mi di Martin Odegaard. Waaye tamit moo nekk capitaine bu ki nga xamante ni moom mooy Arsenal, parce que Mikel Arteta moo ko xool ba mu doy ko, mu daal di koy jox brassard bi moom mi di Odegaard. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañ ñi, moom daal mooy wëy di doon capitaine ki nga xamante ni moom mooy les Gunners comme ni mu ko doonee ak ñi nga xamante ni daal moom mooy Norvège bu Erling Braut Haaland, moom doomu Norvège bi nekk foofu sa biir fi nga xamante ni moom mooy Arsenal Football Club. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañ ñi. Leneen lu leer a begg ca nañ, Timo Werner, Real de Madrid moo ngi commencé di xalaat si ay mbiram ginnaaw ba nga xam daal Timo Werner amul temps de sa foofu sa club bu Londres bii di Football Club de Chelsea. Ba tax na kat Ancelotti sax dàqul benn yoon ngir daal di jot si Timo Werner. Waaye nag bu ñu sukkandiku si presse merengue yi daal, ñëm ñi nga xamante ni daal moom mooy les Madrilènes daal dàqul benn yoon ngir daal di signer Timo Werner, te pareen sax pour daal di amal négociation si diggante ñaari club entre Chelsea et Paris, entre Chelsea et Real de Madrid. Kon daal Timo Werner bu ngeen ko gisee sa Real de Madrid bu mu leen bett benn yoon, parce que kat Real moo ngi xalaat si ay mbiram ginnaaw ba nga xam daal Timo Werner amul temps de jeu bu doy foofu sa biir club bi nga xamante ni daal moom mooy Chelsea. Ba tax na kat Ancelotti sax dàqul ngir daal di am Timo Werner, waaye tamit Real de Madrid dàqul ngir daal di amal waxtaan diggante moog Chelsea. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañ ñi. Leneen lu leer begg ca nañ ñi ja mooy ki nga xamante ni moom mooy Renato Sanches, ginnaaw ba nga xam daal ñu bëri waxoon na ne accord am na, waaye kat bi ñu sukkandikoo si journal français daal accord amul si diggante entre ki nga xamante ni mooy Lille ak Paris Saint-Germain. Kon daal accord amul si diggante ñaari club bi entre Lille, entre Paris Saint-Germain si du ñeel Renato Sanches. Kon daal accord amul benn yoon, ba tax na kat moom mi lu mën a nekk la mu ñàkk a dem ca Paris, ginnaaw ba nga xam daal ñu bëri ñoo ngi leen wax ne accord am na, waaye kat accord amul. Bi ñu sukkandikoo si presse bi daal nee na accord amul entre Lille ak Paris Saint-Germain lu ñeel doomu portugais bi moom nekk foofu sa diwaanu Lille, moom milieu terrain portugais bi di Renato Sanches. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañ ji. Leneen lu leer begg ca nañ ji mooy Paulo Dybala, ginnaaw ba nga xam daal dafa blessé, donte war nañoo génne ay test lu jëm si blessé bi, waaye kat presse yi daal li ñu samp ab laaj nee na bu absenté Coupe du monde, kan moo ko war a mën a remplacer ca milieu terrain bu Paris wala kon ca milieu terrain bu France ba. Maanaam daal journal daal li ñu xëy di ko laaj lenn kese la, mooy Paul Pogba, ginnaaw ba nga xam daal bu fekkente ni absenté na Coupe du monde, malgré que ne am na test yu war a génnaat ñi jëmale ko si boobule gaañu gaañam, waaye bu fekkente ni kat absenté na, kan moo ko war a mën a uutu ci équipe nationale bu France bi, moom mi nga xam daal moom mooy Paul Pogba, ginnaaw ba nga xam daal dafa blessé. Waaye kat war nañoo amalal yeneen test, ba tax na ko journal bi daal nee na su fekkente ni tardé na Coupe du monde, kan moo war a jël place am foofu sa France. Kon daal li leer a begg ca nañ, Rabiot moom doomu France bi, Monaco bëgg na ko, ba tax na kat waxtaan dox na si diggante club bu Bianconeri di Juventus de Turin ak club bu France bi di Monaco. Kon daal les daam yi daal ñoom daal bëgg nañoo jaay Adrien Rabiot, waaye tamit ki nga xamante ni daal moom mooy Monaco soxla na ko, ba tax na kat ay waxtaan am na si diggante ñaari club yi, Monaco ak Juventus de Turin, lu jëm si ki nga xamante ni moom mooy Rabiot. Kon daal moom milieu terrain français bi, ginnaaw ba nga xam daal moom sax amul temps de jeu foofu sax Juventus de Turin, waaye kat Monaco bëgg na ko, waaye tamit waxtaan am na si diggante ñaari club yoolu. Kon daal loolu lu leer la begg kenn nañi. Leneen lu leer a begg kenn nañi, su fekkente ni am na offre bu ñëw si table ji, offre bu baax, Bayern na pare na, mën na bàyyi Benjamin Pavard mu daal dem foofu sa Football Club de Chelsea. Maam daal su fekkente ni offre bu normal ñëw na si table Bayern na, Bayern na kat mën naa bàyyi Benjamin Pavard mu dem foofu sa diwaanu Chelsea, ginnaaw ba nga xam daal Chelsea bëgg na Benjamin Pavard. Waaye kat su fekkente ni teg na si table ji offre boo xam ne daal offre bu baax la pour lu ñeel Bayern na, Bayern na kat su ko defee Mën naa bàyyi ki nga xamante ni daal moom mooy Benjamin Pavard mu daal di dem si club bu Londres bi di football club de Chelsea, ginnaaw ba nga xam daal Chelsea bëgg na ko. Waaye kat su fekkente ni Bayern na dàqul jaay ko, su fekkente ni am na koppar gu tege si table ji mu baax daal, mën na ko bàyyi moom mi di Benjamin Pavard. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañ ñi. Leneen lu leer a begg ca nañ ñi, moom mi di Christensen wala kon Christian Eriksen, doomu Danois bi, officiellement moo fa seeni sol dossard numéro 14 bi nga xamante ni daal kii di Lingard moo doon koy takk foofu sa Manchester United. Kon daal ki nga xamante ni moom mooy Lingard mënoon takk 14 ba, kon daal ki nga xamante ni daal moom mooy Christensen mooy fas yéene takk dossard numéro bu 14 Manchester United, moom mi di Christian Eriksen. Kon daal moom doomu Danemark bi, moom milieu terrain offensif bi, ginnaaw bu mu rejoindre club bu la wala kon club bu Londres bi nga xamante ni daal moom mooy Manchester United. Kon daal moom it Manchester United daal seen numéro 14 ba kenn kese moo koy fas yéene takk, mu nekk ki nga xam ne daal moom mooy Christian Eriksen, ginnaaw ba nga xam daal officiellement nekk na sóoru Manchester United, moom it di Christian Eriksen. Kon daal moo fas yéene sol dossard numéro 14 bi nga xam daal Lingard moo doon koy sol. Kon daal xibaar yi foofu la buuree, loolu lu leer la begg ca nañ. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaan ngeen wéy di abonné, di partager, di like. Loolu dina yokk doole page bi, parce que lépp luy leer ci sport dañ ko fi leeral avec le Abdou Sadio Mané. Kon daal ñoo ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné, di partager, di like. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que lépp luy leer ci sport dañ ko fi indi leeral leen ko ba mu leer nañ avec le Abdou Sadio bu Mané. Kon daal ñoo ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné, di partager, di like suñu seen YouTube. Waaw mbokk mi, da ngaa bëgg am suñu seen, demal YouTube nga bind 100% Leral Sportif nga indi ñeenti ko nga abonné. Jaa ngeen jëf, jàmm si yéen ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.